Ci laa jël décision ne Assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey.
Mën a toogee di duul ak diabolisation. Dafa am ay mbootu duus, am ay kañay duus, am ay ginaxu bajo, am ay ginaxu foos. Dañoo bëri ba léegi ñu ngi ci biir système bi, ah, génn guñu. Merci beaucoup Babacar Ndiaye. Ba léegi ñu ngi suñu biir. Des fois nga def live, da ngay gis nit ku ne tërëb jël débat. Naka lay commencé wax rek, yow da ngay xam ne kii fa mu jëm ndox amu fa. Tak da ngay xam ne kii da nga koy ñoom ni ñu nekk.
Ne Assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey.
Bëgg a tax ba war nga tax a wax. Booy wax da ngay xaar ba am loo wax. Boo ci dugg bala ngay tëll ma rajax di wax nit Cheikh Omar Diagne dafa ñu taf ko. Yow dégg nga ne Cheikh Omar dafa ñëw, nga dégg gars yi naan non, dafa laal suñu tarixa, dafa nangam a nangam. Déedéet, bala ngaa yëg di wax ci Cheikh Omar Diagne di am looy wax, dama nga xool ci vidéo bi Cheikh Omar wax, lan la wax ak nan la ko waxee ak lan moo tax mu wax ko ak fan la ko teg, nga analyser wax ji ba pare joxe ci yow sa point de vue boo yéegee. Mais yow xam nga lu mu wax nga bëgg a commencer, da nga yéeg pour participer. Ak def live nga yéeg naan asalaamaaleykum, lu fi xew, doo toog ci suuf nga déglu. Wala yow temps boobu amoo ko, yow daal da nga war a génnee sa fugg laa, fugg fugg lañ koy wax. Tu as envie de parler, tu dois monter pour parler et tu dis n'importe quoi des fois. Dafa nga gis ko ñëw jox fekk la sa sujet sax, jël ko hors sujet ko. Soyons raisonnables, réveillons-nous un tout petit peu davantage. Il faut un nettoyage à sec. Bien sûr xamet frère, nuyu naa la. Yéen sama gars yéen ci suuf yëpp di def message, maa ngi leen nuyu baax. Amin ya rabbil alamin. Papa si papa sorry, merci beaucoup. Amin. Li ma leen di wax da leen soof bo ah, man damay wax man dëgg moom kaani la kooku tuuf mu taxoñ taxoñu, waaye ñii dañ ñoo bëgg a fontoo, dañu sonal de. L'Assemblée nationale loolu moom wax ju yàqu la. Ñu dissoudre ko. Yow table duggukaay marché boobu, marché googu noonu war nañ ko mën a toog di ko seetaan ba léegi. Ay tàccoog ragajoog sànnante ay siis ak dóorante ay coup, ay classe ak kuram ak yi di benn jasit. Ñooñu lan la ñuy wut Assemblée nationale? Ñu fa yaakaar ne Assemblée nationale c'est comme ça, on doit se bagarrer comme ku nekk ci marché bu ñuy xëccowee ay ku moom saam bi. Maa njëkk a maa ci teg saam bi, maa ci teg bant, ñi naan maa ci teg karo. Lan la loolu? Assemblée la. Defar nga ko xool da nga doon rus sax. Lu doy ni Assemblée nationale ñu ne fa di sànnante ay seize, di raagante ay maire taxaw di ku dàq jaay sa borom kooba mbaraajo nga ne kii la, ñu daggante ay saaga nday di xastante. Nga gis maire taxaw naan ay injabat ay marché ci babat, mais kataas injabat ko ci biti. Yow Coura Macky boo koy anglais ko nday demal en États-Unis nga jaay fa li ngay jaay, nga xool ndax dina fa jar. Nekk ci biir assemblée, Macky Sall ay caga rek la yoroon, paga ponti, ay kooba mbaraajo, ay wuyu, ay bandi kese. Amul ku ci yor xam-xam. Xam nga lu mel ay Farba Ngom, buuxkatu buret, ku daan toog de suuf uuf kumbukaay, koo xamante ne buy wax doo xam lu muy wax. Ana intelligence su Farba? Ana ban capacité la sa waay am? Ñu war ko jël jox ko lu mel ni nee na député. Qu'est-ce qu'il va faire pour son su fam dëkk? Lu mu leen di defal lu dul jël seen alal ji di ci toog di lekk, biir ba di gën a néewi, yàpp bu am graisse fu mu am chaque jour ñu defal ñu rayal ko año. Loolu da lañ fa nekk, ay nooskat lañ, duñu liggéey dara. Il faut des gens pertinents, des gens qui savent parler et dans la discipline et dans l'intelligence, des gens qui savent donner des arguments vraiment convaincants, mais pas ces paradios là, ces vieux foutus là, ces vieilles ratés là de Koura là et ainsi de suite. Du ñuy amuñu fa place. Kon assemblée ñu tas ko, dañ ko war a tas. Ñu tasu ñàkkuñu ko tas, dañ ko war a tas. Kër bu ta boo ko tabaxee dem ay at ñëw fekk fondation ba miir yëpp fënax, doo ñëw naan da ngay kuule. Déedéet, boo kuulee mu wadd sa kaw. Danga koy rajaxe ba moo ko rumbux, maasale ko ba mu set wecc, gasaat fondation bu bees, tabaxaat kër doo ko kuule. Fekk ci stade boobu lañ nekk ak Assemblée nationale. Na tas kay tasar. Kër gu yàgg la, dafa dem ba fënax, xasaw xun, fondation ba mëx na, miir ya mëx na. Loolu kenn du ko ñëw di ko kuule, day wadd sa kaw, day wadd sa kaw. Danga koy tas bu tracteur mu xëcc xeer gi garaawaay yépp, nga gasaat si fondation bu bees, yëkkati say miir, doo ko def sa coulage, mën a nekk jàmm. Kon ñu tas ko dañ ko war a tas, ñu ñàkk ko tas dañ ko war a tas. Loolu moo ci sama xalaat man Fierté africaine.
Mais s'il te plaît, encore une fois, man je adresse à mes frères et sœurs patriotes, bu leen daanu ci piège impérialisme bi commencé dugg ci seen wàllu ngëm-ngëm yi, rawatina ñuy véhiculer, c'est des imbéciles qui étaient contre vous en avant. Aujourd'hui, il peut pas devenir vos amis. L'ennemi de hier bu ñëwee bëgg a tofof tofof lu rek, bëgg a nekk sa xaritu tey, ah, tiital de, dawal nga rawal de, moytu ko. Qu'en penses-tu de man sa waay? Man ñi ngeen may wax ni man xaw man gis rek may gis ni fier, man yëguma lu riir de. Waaw, man nekkuma fi toogal kenn di waxal kenn. Man ku ma xamul, jëflantewu ma ak yow, mënuma laa waxal wax dëgg fa Yàlla lu jëm ci sa jikko. Kooku moom da ngeen ma koy jéggal. Man ana yow, ana man, dégg naa diw, dégg naa nangam. Non, non, man ku ma xamul, jëflantewu ma ak yow, mënuma taxaw seede sa jikko. Ku ma yëgul tamit sa imaan, mënuma taxaw seedal sa jikko. Ndax léeg-léeg nag mbir day génn ci xar-xaru kanamu nit ki, mën nga ci am fit à 40% wax ci moom lu baax, ndax léeg-léeg positif xol day génn ci xar-xaru kanamu nit, waaye du ñëpp nga capable lire ko ci ñoom. Kon nag man ku ma xamul, mënuma toog fii di wax ci yow daal. Waaw, loolu moom mënuma ko, ndax sama bàmmeel gee laa xalaat, yéen la yéex. Dama bëgg lu ma fay wax rek na leer, lu may waxal nit ki tam na leer. Sénégal daa méttee jëflanteel, réew mu naqaree xeexal a ngi nii, barki Sëriñ Bamba, réew mu méttee ngi nii, waaye du ñu bàyyi de, bu soobee Yàlla nañu xeex rek ci kàttanu Yàlla. Buñ ko jëriñoowul, suñu doom ak suñu sët dinañ ko jëriñoo. Nanu raak rek te moytu les diabolisations là, ça passera pas avec nous. Je sais pas de, man fier mënuñu jàll ci man, mënul jaar ci man de, duma ko jël. Kon nag je pense que war ngeen a am aussi benn pas-pas gu doy ni war ngeen a moytu li nga xamante ne mooy waa APR yi res ba léegi ci média yi di wax ngir Yàlla. Duñu suñu ay xarit de, duñu suñu ay xarit de, suñuy noon lañu. Te sa noon nag yàkkamte na sa kër, sa poos fees ba mu wër naan la sa kër a ngi xeeñ puub, yàkkamte na ko de, ndax loolu rek lay wër. Lépp loo xam ne war na mën a ñaaw ci sa kër mu génneel la ko, sa noon loolu rek lay wër. Bu ñu biiralee sa doom, moo koy njëkk a wër ci koñ bi wax ko, te fekk na amaana mu ngi uuf 10 doom yu ñu biiral, waaye yow nga biir la benn, ñu daal di wër, moom mooy njëkk a wër ci dëkk bi di ko wax, ndax sa noon la. Nga toog sa cin dëpp lekkuloo, mooy njëkk a yàkkamte pour wër ci kër gi ne dangaa xiif. Ñun nag nañu xam ne ñooñu la ñu nekkal biir Sénégal, muy les ex apéristes, ñoom lañ nekkal biir Sénégal. Kon ngir Yàlla war a sol, nañu am xelu pas-pasu matukaay, mat gu doy ni bu information jugatee génn ci noonu yi ni mel. Ndax boo seetloo, ñoom rek ñoo sawar ci diabolisation. Ngeen jël parole yi, ngeen analyser ko, analyser leen les mots mot à mot per favore, ba pare su ngeen paree ngeen doog a joxe seen xalaat. Ce sont des démons, ça c'est sûr. Merci beaucoup Emet, merci beaucoup Maman Fatima, merci beaucoup Babacar Ndiaye. S'il te plaît, man damay ñaan rek, damay ñaan rek, ndax xam naa ne sama mbokk patriote yi ay jàmbaar ngeen, ay gaynde ngeen, li ngeen dee ci xare waaye du muus du leen rey. Te xam naa ne vous êtes très intelligent, ndax ku xool pas-pas bi ngeen defoon ci raag bi rek, ak façon de véhiculer yi, ak façon de combat bi, système bi ngeen jëloon rek, loolu moo lay wanal ne bu ngeen góorgóorloo ay nandite ngeen. Merci beaucoup Babs, Babs Sonko, merci Sonko à vie, merci beaucoup. Man j'ai confiance en vous, hein. Cette nouvelle jeunesse là patriotique, j'ai confiance en vous. Man dama am confiance ci yéen. Moo tax des fois dara day xew fier doo génn wax, ma ne non, gaaraaw, bàyyi ma ma toog. Xale yi ñoom wóolu naa leen, franchement parler. Ñenn ñi ñoo mag, ñenn ñi maa leen mag, mais xam nga man damaa dooj, su ma waxee rek ma ne leen xale yi, xale yi, xale yi. Wax dégg na laaj, ndax yéen ay tout tànk ngeen, bokkoo leen ak paa yu màgget yi nga xam ne dox nañ ba seen ay tëstan xar ba ñod ay darab, ñu ne duñu wàcc réew mi. Bu may leen di comparer ak ñoom nag, moo tax ma leen di woowee xale yi, ndax xam nañu ci bëri yenn ñi mën ngeen maa jur, yéen a ma mag, mais waxin la rek. Waaw kay, pour bëgg a def comparaison, xamal leen ne ñoom dañoo ñor te ñun ay tout tànk la, ñu ngi soog a judd. Waaw, moo tax ma leen di wax xale yi. Xam naa da ngeen ne fier ko doot la ñoxal njaay mu ne xale yi, maa bëgg mu leer foofu. Kon yéen wóolu nañ leen, wóolu naa leen. Moo tax des fois damay toog sa aj garde gi, xam ne lingom bi moom yéen a ngi seen loxo, di ngeen ko paccal. Waaw.
Mais il faut, s'il te plaît, ngeen defaraat genre comme li xew ni ci Cheikh Omar Diagne. S'il te plaît, patriote bu ci wax, demal nga jëli moo yu Cheikh Omar wax, nga daal koy teg ci kaw table, déglu, bàyyi ko mu wax ba daaneel, reformuler waat vidéo bi, reprendre waat vidéo ba muy trois fois, nga xam exactement les paroles mën naa moo kii lan la wax ak li muy wax boobu léegi fan la ko teg ak ci ban sens la ko nekk di ko waxee. Attaqué wul kenn de, ndax ñun ñi ñëpp xam nañ ne ay borom ngëm-ngëm lañ, ñun ñëpp am ay wasila. Man koo xam-xam ne loolu Cheikh Ibra fóonuma la, waaye Cheikh Ibra Fall lu mu ñu jàngal ñun, pourtant dafa taxaw mu ne njaboot gi, fépp fu goo xam ne romb nga fa mu lay xeeñ Yàlla, kilifa goo romb mu lay xeeñ Yàlla, mu ne waaxul gaaw nga daw jële ji fa Yàlla, nga jàng ji ko fa, nga tibb fa. Kon maanaam xam nga kooku waxul ne ay taalibeem sax da ngeen a war a régler, defal nii, yemal fi, yemal faa. Non, tey fépp fuy xeeñ Yàlla da nga ko fa war a dem tibb ji. Pour wane la suñu maam yi, ils étaient tellement ouverts, ils étaient tellement simples et que gëm, comprendre, nangul nag aussi ku nekk la la Yàlla may. Pourtant méttiwul de, Yàlla mi ñu timis xam na ne méttiwul. Sénégal dëkk bu jekk a neex a ngi nii, barki Sëriñ Bamba, dëkk bu jekk ci neex a ngi nii, dëkk bu yomboon a mën a defar la ci kaw ñu ragal Yàlla tey wax dëgg. Dëgg rek bu ko nit ñi doon fonk rek, non, réew mi day avancé. Dëgg rek mën na defar am réew. Nit ñi dëxëy dëggu rek mën na defar am réew. Dëggu mooy loo xamul bul ko wax, loo yëgul bul ko def, looy def def ko te Yàlla tax. Boo yéene nit ki, yéene ko jàmm, dox ci dëgg rek. Bul tëriyande, bul sàcc, bul fenal nit, bul ko waxal, bul ko sosal. Buñ ko defoon léegi Sénégal naat. Lu ko naatal ak a yomb, te loolu rek la dépendre. Ngir Yàlla waru soo nañ yërëmante suñu biir. Ñun instant bu ñuy xeex, xam nga lu ñu war a xeexal? Ñun ñoo waroon manko, ñun Sénégal yëpp nekk benn, jàkkaarloog nasaraan bii nga xam ne daf ñu téye en otage depuis boobu ba léegi, di ñu maltraité, coloniser ñu, def ñu lu ne weng, di ñu faral ay président, roñ suñu ressources yëpp, sàcc suñu or yi, sàcc suñu diamant yi, zircon yi, phosphate yi, fer, uranium yi, sàcc suñu ressources yëpp, toroxal ñu bañ na tot. Ñu jóg bërtalu nag taxaw. Bu xeex day am, ñooñu lañu war a xeexal, ne leen carrément nañ ñu may jàmm ci nii wala ci naa. Mais déedéet, ele ñu jàkkaarloog suñu ennemi yooyu, number one yooyu, déedéet. Ñun ñoo war a xeex ñun suñu biir, ñun ñoo war a xeex suñu biir. Képp ku ànd ak système bi fi jógee, naa fekk nga saytaane nga, tubaab bi nga àndal. Yow tu es un ingrat. Yow gëmuloo sa bopp, bëgguloo sa bopp, doo gor, jaam nga. Ndax ku dem ba nasaraan di téye sam réew, di jël say ressources di ko dundee, di ko dundalee ak njabootam, nga dem di ànd ak ki ànd ak nasaraan boobu, kon yow jaam nga, bëggoo sa njaboot. Ndax képp waxtaan wax dëgg ca la. Ñu ne nañ la duñu ay politique. Macky Sall bu yoroon jikko ju rafet ci réew mii, duñu taxaw di ko wax li ñu koy wax. Macky Sall bu yoroon jikko ju rafet, bu bëggoon aw askanam, sopp aw askanam, fier d'être sénégalais, fier d'être un africain, fier d'être un noir, billaahi, kon lii mu dégg ci biir gaal seen du ko dégg. Kon li ñu ko def itam kenn du ko ko def. Mais c'est parce que il était un vendu. Macky Sall était un vendu. Ngeen gëm ko, ngeen ñàkk ko gëm, du affaire de politique, mais il était un vendu, un homme lâche, kuy jël alal askanam doon ko jox tubaab yi, ku daan sukk ci gannaaw tubaab gi di ko maral aw taatam. Macky Sall dara nekk ci biir tubaab bi, masul hausser la voix, masul wane fierté gi mu doon. Macky Sall da daan dem ba France, jël ba drapeau Sénégal bi fii, rocc na ko fii, ñoo ko ci biir poosam, ci humiliation. En tant que un drapeau, un président de la République, ce jour boobu noonu gis nga ko, moo ko jour boobu dama ko xoolaa, dama mer bay def nii sama loxo ci miir, ma ne kii bu ma mënoon dëgg ay arrêt ba mu faatu fi mu nekk. Ci xeeb sa bopp, ci xeeb sa bopp, rocc drapeau bi di ko ñox ci biir poosam, te nga ne yow yaay président bu jiite réew moomu noonu ak drapeau boobu noonu. Moo tax bi combat bi di am, ay saytaane naa fekk yoo xam ne c'était des infiltrés de APR ñëw yéeg. Jamono jooju maa ngi naan leen yëkkati leen drapeau Russie yi ngeen lakkanday drapeau français yi, yëkkati leen drapeau Russie yi ngeen lakkanday drapeau français yi. Benn ay gel yéeg, waaw, est-ce que yaakaaroon ne Pour que ñu mën leen a exciter. Li xam ne comme Macky Sall nangul wàcc réew mi, léegi nañ dem ba biir Dakar, ñu lakk drapeau Sénégal, nañ lakk drapeau sénégalais. Mais je me suis dit, mais cette fille là, elle est bête ou quoi? Am yenn patriote yu naan pourtant loolu mën na nekk solution de, nañ lakk drapeau Sénégal bi muy sa honneur. Booy lakkay lakkal drapeau doome xac yi ngemb Macky Sall. Mais pourquoi ñu war a lakk ñu suñu drapeau? C'est-à-dire que c'est des gens, personnes yoo xamante ne dañuy ñëw rax ci xeex bi, rax ci combat bi, di véhiculer des messages yoo xamante ne vous croyez que c'est des gens qui cherchent pour notre bien, alors que c'est nos ennemis même. Loolu lañ doon wooyee bukki yi sàngoo woon deru bëy yi, duggoon suñu biir di duul ba yóbbaale influence yenn patriotes ñu ne pourtant loolu idée pour ñu provoquer. Pourquoi ñuy lakk suñu drapeau? Ñun ñoo ko moom di Macky Sall ko moom, muy doomu xaj guñ ci xajal. Man kay kenn xamul lu ma doon, xaw ma lébu laa, xaw ma séeréer laa, xaw ma joolaa laa, lu ne daal lañ may jiñ. Xool leen daal ñett yooyu bu leen ci neex ngeen jox ma ko. Man daw awma préférence si looyu kay. Loolu lañ wax chaque jour, xamuñu wax man bu séeréer laa, balante, xaw ma joolaa, xaw ma tukulóor. Man daal yéen lu ngeen ma jox baax na, man aw ma préférence yooyu, lu ngeen xalaat rek noonu la. Des loups déguisés en chèvre, bien sûr. Imagine yow idée bu con boobu, jamono ji mu ngi dégg li ma doon véhiculer, mu ñëw benn jour benn la, ma ne ko soxna si, mais yow li nga wax ne est-ce que xam nga ko? Mu ne non, c'est que nanga ma nanga. Ma ne ko ma def ma live mu yëg, ma ne ko loolu bul ko waxati, na njëkk tey na mujj tey, bul ko waxati fenn, ndax am na ñoo xam ne dañuy yëg ci live, dégg fa benn information, wàcc ci live boobu, dem ci beneen live waxaat ko fa, kooku tam déggat ko muy law vite fait, véhicule bi message bi day jàll. Kon attention, booy wax ci mbooloo nga xaar bu baax baat yi ngay wax lan la, ndax lii ab dof mën na koo dégg, koo xam ne du analyse am xelam, mu dem jël drapeau vert jaune rouge ak étoile ba ca digg ba di ka taal ci diggu réew mi, ñu koy def en vidéo. Ça ne se fait pas, parce que c'est notre drapeau, on est fier d'être des Sénégalais. Mu ne ma wax nga dëgg de, xel du doy. Ma ne ko bu ma amati de, bu ma ko déggati mukk, waaye bu français bi lakkaleen ndeem waaw kay, ndax il mérite. Man bu ngeen ko lakkee saf na de, adduna bi ñëpp gis ko. Sénégalais yaa ngay lakk drapeau France bi, bu Russie baa ngay jóg ca kaw, drapeau français bi xale yi lakk dañ ko, ñu nga yëkkati drapeau Russie bi ba Poutine du ñëw ici. Ba dem ba xool rajo russe bi, rajo télé russe bi, rajo rek télé Poutine génne na seen vidéo yi bi ngeen di yëkkati drapeau Russie ak di lakk drapeau français. Non, patriote yi ñooy bandi, ay waay ñooy bandi, patriote yi ñooy wuy, ñooy bandi. Sauf que nag si la Macron ne nag i mburu maa ngay xëm Poutine. Waaw booy yi ñoom xanaa dañoo def mu woo Macky, mais Macky, mais li ma gis ni dëgg la, mais sa boy Sénégal, boy sa njaboot gi ñu ngi taal sama drapeau bi di inciter Poutine pour mu ñëw. Non Macky nag neexul ba neexul, mais tu dégages. Ah man je préfère que tu dégages que may ñàkk Sénégal, parce que Poutine waru fa dugg di fa teg tànk. Déjà roñ na dëkk yu bëri ci Afrique, maa ngi jooy, mu bëgg ca tegaat Sénégal bi nga xamante ne mooy saa bakkanu nooyukaay, mooy saa lekkukaay. Non, boobu du mën a nekk. Xam nga lan la léegi, garaawul, bàyyi réew mi ci jàmm, nga ñëw ma jox la les 4P, biberon meew baa ngi fi, boo ñëwee ma la koy nàmpalee. Ñëwal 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 ñëwal, yii bëgguma am ak problème ak Poutine. Gars yi di duul naan drapeau Russie bu leen ko yëkkati. Yow fier, yow idée bi nga joxe baaxul, maa ko joxe idée, maa tay et que objectif ma ci xamoon ama bëggoon am naa ko. Booy xeexal sa noonu da ngay xool fa mu gën a xasawee nga cuqee ko ci loolu. Looloo tax ma ngeen di ko wax, nga gis ay saytaane yu attaqué. Yow fier, gëmal sa bopp, gëmal sa drapeau réew. Pourquoi nga naan dañ yëkkati drapeau Russie? Idée boobu moom xalaatuma ko, idée boobu moom xalaatuma ko, waaye mu jege de saf na sàpp. Drapeau Russie saf na sàpp de.